Salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa wala. Mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi salaa salaam. Comme ni ñu ko daan defee rek, ñëw nañ tey ji incha Allah, tey si bésu tey bi di dimanche 10 mars 2024, toog ak yéen fii ànd ak commission bi nga xamante ne mooy Lajnatu Raayil Hilal, muy commission d'observation du croissant lunaire bi nga xamante ne moo bootu si CMS, Coordination des musulmans du Sénégal. Comme ni ñu koy defee tey jii, toog nañu, toog suñu biir, saytu li nga xamante ne moom mooy xibaar yu jëm si wàllu weer, li nga xamante ne génn na fi nga xamante ne moom mooy si alam islam yi ak si gox Afrique yëpp, sow jant bi ñu nekk nii ak yeneen gox si Afrique aussi, ak li nga xamante ne moom mooy fii si biir dëkk bi Sénégal. Kon nag si loolu la ñuy ñëw incha Allah jox leen xibaar yi nga xamante ne moom lañ jël saytu boobu. Ki nga xamante ne moom mooy def communiqué bi si wolof mooy imam Mame Gor Ndiaye bi nga xamante ne moom mooy njiitu commission bi. Ki nga xamante ne moo ci topp def ko si français moom mooy ki nga xamante ne mooy Oustaz Omar Sall bi nga xamante ne moom mooy vice président si commission bi topp ci moom. Su ko defee loolu tam ñu ngi koy def si teewaayu suñu kilifa bi nga xamante ne moom mooy Oustaz Ibrahima Kane, ñu gën ko xam si mouvement Al Falah, te muy ku yàgg si daawa bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko wér. Kon donc noonu la mbir bi demee. Bon, un mot en français, comme il est de coutume, la commission s'est réunie aujourd'hui, ce dimanche 10 mars 2024, ici en son siège, à la mosquée Abdullah Ibn Moubarak, pour scruter le ciel. Donc on va, Inch'Allah, vous donner les résultats des recherches de l'observation qu'on a effectuée aujourd'hui. C'est Imam Mame Gor Ndiaye qui fera le communiqué en wolof et suivi de son vice-président Omar Sall qui va le faire en français sous la supervision de notre doyen El Hadj Ibrahima Kane. Incha Allah loolu lañ bëggoon indiwaat léegi, ñu bàyyi leen ñu joxe li nga xamante ne moom mooy saytu bi nga xamante moom lañ saytu weer bi incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibni Abdillah, xaatimi nabiyina wa imaami almuttaqin, sayyidi al awalina wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi dégg kàddu gi ak fu ñu mën a ne, gannaaw nuyoo boobu, ñu ngi leen di xamal ne jotaay bi li ko waral mooy liggéeyub lislaam buñ bokk ak yéen te wuutu leen ci, doon saytu xibaari weeru kumte koor, gannaaw bi barax lu amee tey 29, dajeeg dimanche 10 fan ci weeru mars 1400 2024. Li ñu jot ci ay xibaar fii ci biir Sénégal, am na ku ko gis ci Kër Massar, ku ñu xam te wóolu ko. Ci bitim réew, feeñ na ci Côte d'Ivoire, feeñ na ci Ouganda, feeñ na ci Tchad, feeñ na ci Cameroun, feeñ na ci Saoudia ak yeneeni réew ci réewi lislaam yi. Ci loolu, sukkandiku gi ñuy sukkandiku ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Su ngeen ko gisee woor leen, su ngeen ko gisee wori leen. Suba altine di 11 ci weeru mars 2024 mooy premier suuru Ramadan, insha Allahu taala. Xibaar yi nag ci Lajnatu Taraayil Hilaal bi bootu ci CMS, mooy Tansiqiyatu Muslimi Sénégal, la coordination musulman du Sénégal, ñi ngi ko bokk ak sunu mag toogal fi Harakatu Fala, di naibu amiru daawa ca Harakatu Fala, di naibu rais ci farxu Pikin, Cheikh Ibrahima Kane mi toog ci sama wetu ndeyjoor. Kon ñi ngi jox kàddu gi sunu mbokk alimaami Omar Sall mu jottali leen xibaar bi ci français. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa taqabbal allahu minna wa min aljamii.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin, amma baad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Je m'en vais vous lire donc la déclaration issue de la réunion ce soir de la commission d'observation du croissant lunaire de la coordination des musulmans du Sénégal. Donc la commission s'est réunie aujourd'hui, dimanche 10 mars 2024, qui correspond au 29 du mois de Chaban 1445 de l'année musulmane, à son siège, pour scruter le croissant lunaire. Donc, nous avons recueilli différentes informations. Ces informations concernent donc notre pays, la sous-région et le monde musulman. Et ces informations confirment que le croissant a été aperçu au Sénégal, plus particulièrement à Keur Massar, et dans le monde musulman, en Afrique, en Côte d'Ivoire, au Cameroun, au Tchad et en Ouganda. Et dans les autres pays musulmans, en Arabie Saoudite notamment, au Koweït et aux Émirats arabes unis. Par conséquent, la commission déclare que demain, lundi 11 mars 2024, sera le premier du mois lunaire Ramadan 1445. Donc, la réunion donc a été tenue en présence de M. Ibrahima Kane, qui est le vice-président du mouvement Harakatul Falah, le vice-président chargé donc de la prédication du mouvement Harakatul Falah et vice-président de la section Harakatul Falah de Pikine. Wa jazakumullahu khayran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi. Aleykum salaam.